Teewlu xibaaru Bambuk dalee na jàmm ci seen tënkum xabaaru bés bi. Nga xam ne moo jiite Koungheul di Alioune Badara Ly, nekk maire bi, daal doon nay amal leen doxu nemmeeku ci chantier yi nga xam ne daal dina koy tàmbali fii ci commune bu Koungheul. Moom nag mu ngi àndoon ak délégation boo xam ne mën nañ cee lim ki nga xam ne lañ toftal ci kawam di premier adjoint au maire di Mamadou Ndiaye ak troisième bi di Aliou Ba ak ñi nga xam ne ñooy personnel nekk ci mairie bi. Ñoom nag bañ demee ba gis chantier yi nga xam ne daal dinañ koy tàmbali, nga xam ne boobu ba léegi matul weer wala ci la yem, gis nañ ne daal dinay am yokkute bu baax, ba tax na ñoom ñu daal di wax ne daal dinañ ci kontaan bu baax ci loolu noonu. Gannaaw loolu nag ñoom daal dinañ fexe ba seeti yooyu yëpp, waaye maire bi tamit daal dinay gis ne liggéey bi nga xam ne équipe bu mu fi bàyyi ñu ngi koy def am na solo. Kooku nag mu ngi ci daal di jiital ki nga xam ne moom lañ toftal ci kawam di premier adjoint au maire. Gannaaw loolu ñàddu ci gouvernement scolaire bu nekk fële ci CEM commune CEM Koungheul commune 1, ñoom nag seen journée yi nga xam ne dañ ko jagleeloon muy journée socio pédagogique yi, daal doon nañ amal cérémonie officielle bi ci teewaayu autorité yu bëri, rawatina seen parrain bi di ministre secrétaire d'État di Mayacine Camara. Moom nag daal dina fay ñëw ànd ak délégation aussi ci teewaayu ki nga xam ne mooy inspecteur de l'éducation et de la formation, nga xam ne dafa bàyyi lépp li nga xam ne daan na ko def ngir ñëw teew ci mbir moomu. Gannaaw loolu nag élèves yi daal dinañ yëkkati ay doléances, daal di koy teg ci loxoy seen parrain bi di ministre Mayacine. Ñu mën cee lim ñàkk livre ak matériel yu jëm ci ordinateur ak yoon bi nga xam ne gis nañ ne dafa xaw a jafe lool ngir élèves yi mën a dem ci école ba. Moom nag daal dinay rassurer bu baax élèves yi, rassurer ñi nga xam ne tamit ñooy enseignants yi ne lépp lu mu mën dina ko def en tant que ministre ba doléance yooyu ñu daal di koy faj. Ñoom tamit daal dinañ wax ne tànn biñ tànn Maya du loo xam ne lu yoon la, ndax moom gis nañ ne acteur ci wàllu éducation la te def na ci loo xam ne mérité na ñu daal di koy dippee bés bu ñu mel. Ci moom la ñuy des ba léegi, Mayacine Camara nga xam ne ci weekend bi daal doon nay continuer di amal tournée politique nag. Bii na dafa génnoon dem ci commune d'arrondissement bu Missirah Wadène, ñu gën a mën a teg suñu loxo fële ca commune bu Gainthe Pathé, nga xam ne dafa dem dajeeg militant am ak sympathisants yi ngir waxtaan ak ñoom. Gannaaw ba nga xamee ne daal dinay jógee ci élection locale yi, naam ñàkk na ko sax, waaye moom dafa jàpp ne dafa war di continuer di saafonteeg ñi nga xam ne dañoo jokk ci moom. Foofu tamit ndaw ñi daal dinañ yëkkati ay kàddu, daal di wax ne jafe-jafe yi nga xam ne Gainthe Pathé daal dinañ koy am, lu jëm ci wàllu infrastructure, lu jëm ci wàllu yoon ba ci électricité, yooyu yëpp ak li nga xam ne mooy ñàkk xëy ndaw yi ba ci financement, loolu yëpp daal dinañ ko fay yëkkati. Moom mu daal di wax ne en tant que ministre tamit dina fexe ba lépp lu mu mën ci saafara ko dina ko daal di def. Ñu des ci formation muy tàggat bi nga xam ne Vision Mondiale amaloon na ko ci 30 nit yoo xam ne am na ay góor ak jigéen yu jógee ci ñetti commune, lu ci mel ni lu Ribo ba Gainthe Pathé, nga xam ne ci siège ki nga xam ne mooy Madeleine Thiaw, foofu la ñu amalee woon tàggat bi. Loolu nag mu ngi am 4 fan yoo xam ne dajale woon nañ fa ñooñu ñoo xam ne ay acteurs communautaires lañ ak ay bàjjeeni gox, ay relais, ba ci ñi nga xam ne ñooy matron ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram. Ñoom ñëpp daal dinañ leen fee dajale, daal di leen tàggat ci naka la ñuy coppee ak naka la ñuy dencee lépp loo xam ne dañ koy bay ci gox yi, muy les produits locaux. Ñoom nag ci xam-xam yooyu daal dinañ leen jàngal naka la ñuy transformer loolu ci ceeb, naka lañ koy transformer ci cere ba ci caakiri ba ci jus. Ba tax na ñoom daal dinañ gis ne am nañ yokkute bu baax ci tàggat boobu nga xam ne Vision Mondiale daal dina koy amal ci ñoom. Ñu daal di koy tëjee ak décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel daal dina koy génnee, lu laal nag muy liste départementale bu Yewwi Askan mi nga xam ne direction générale dañ ko daal doon gàntal, ndax jàppoon nañ ne daal du respecté parité bi, gannaaw ba nga xamee ne mandataire bu Yewwi Askan Wi di Déthié Fall dugaloon na recours fële ca Conseil constitutionnel. Ñoom nag ñu jàpp ne ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi ci délai yi daal doon nañ dugal ay këyit di wane ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liste bi dafa am ñu daal di désister, maanaam ñoo xam ne dañoo bëggoon a génn, te yoon même bu ko dàqul tamit may na leen ko ñoom ñu mun koo def. Ba tax na daal dinay dàq bu baax li nga xam ne moom la DG waxoon ci mbir moomu, daal di may nag coalition Yewwi Askan ñu mën a coppi ñooñu nga xam ne jàpp nañ ne dañoo war a génn ci liste bi. Loolu nag di firndeel ne ci jamono juñ toll nii coalition Yewwi Askan Wi dina mën a continuer di amal élection législative foofu ca Dakar. Lii lañ leen indiloon ci seen tënkum xabaar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen.